Sama génn bëggee woon naa ko neneen lu dul taxaw di expliquer, parce que bëggoon naa bu ma génnee wax ci jàngi kaf yi li am ci baas bi. Te loolu su ma paree discours laa ciy def. Damay direct, sénégalais yépp seetaan ma, ma def ci discours, wax ni ma kontaanee, wax li ne ci jàng yi, wax li def ci jàng yi. Mais nag trop c'est trop, sénégalais, trop c'est trop. Sëñ Bada, dama la respecté, je te respecte beaucoup. Su ma waxtaan ak yow lu jëm ci sama sëy, mëstama waxtaan ak yow lu dul woola: "Sëñ Bada, yaa ngi ci jàmm? Dama am Kazu Rajab, dama bëgg nga ñëw." Nga ne man danga ma invité, ma ne la waa, ma ne la invité d'honneur, bëgg naa nga ñëwal ma ci sama bés. Musuma waxtaan ak yow ci sama sëy. Pour sénégalais yéen ngeen xam, sama yaay man bi ma jur, soo ko ne woon Maam Ndiaye Savon lu mu jote ak jëkkëram, barki Nabil Moustapha, du la tegal dara ci taabul bi. Sama papa ji ma maye ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad, soo ko ne woon Maam Ndiaye Savon lu mu jote ak jëkkëram, du la tegal dara ci taabul bi. Ma chérie, man sama sëy bii dama ko fonk. Wax li def ci jàngi. Mais nag trop c'est trop, sénégalais, trop c'est trop. Sëñ Bada, dama la respecté, je te respecte beaucoup. Su ma waxtaan ak yow lu jëm ci sama sëy, mëstama waxtaan ak yow lu dul woola: "Sëñ Bada, yaa ngi ci jàmm? Dama am Kazu Rajab, dama bëgg nga ñëw." Nga ne man danga ma invité, ma ne la waa, ma ne la invité d'honneur, bëgg naa nga ñëwal ma ci sama bés. Musuma waxtaan ak yow ci sama sëy. Pour sénégalais yéen ngeen xam, sama yaay man bi ma jur, soo ko ne woon Maam Ndiaye Savon lu mu jote ak jëkkëram, barki Nabil Moustapha, du la tegal dara ci taabul bi. Woo ne ko sëñ Bada lii, musuma ko woo ne ko: "Sëñ Bada, dama bëgg nga yàqal ma doomu aadama." Les bes mais moo lu ko sëñ Bada preuve bu mu am nga waxal ko ko, da leen koy génne ak ku mu mënti doon. Mais li ma lay ñaan mooy dee ma waxal lu baax. Bu dee danga maa bëgg, booy direct di ma waxal lu baax, mais pas sama sëy. Sama sëy duggaluma ci kenn, te bu ma amoon lu may expliquer it, duma la ko expliquer, ndax ndaya gën a fort ki ëmb doomam 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey. Te sama yaay boo ko laajoon xamul lu ma wax ak sama jëkkër. Soo ko ne woon Maam Ndiaye daa xulloog jëkkëram, mi ngi ci sa kër gi, boo ko laajee dala naan ak bari sutura. Man samay mbokk lii lañ may seedeel, du yëg dara ci kenn, du yëg dara ci sëyam. Samay mbokk soo leen ne woon Maam Ndiaye Savon, xam nga la lañ lay wax? Du yëg dara ci sëyam, du nettali kenn ci sëyam. Sëyam lam fa dund du ko wax kenn, la mu lekkul du ko wax kenn, lu mu naanul du ko wax kenn. Kon ay mbokk yoo gën a jege, ki ma gën a jege bokk ak man ndey ak baay muy Kumba Jami, munu la ni carrément lii la joteeg jëkkëram. Kon ñi ci mbedd mi duñu xam lu ma joteeg sama jëkkër. Damay sëy, jeeg la man. Buñ ma fase woon it, suba suba ma am jëkkër, te teguma ko fenn lu dul xol bu jekk, xol bu rafet, du taar du dara. Waaye buñ ma fase woon sax, damay réfléchir, ndax wutuma jëkkër. Xam nga luy sama jëkkër? Sama liggéey bii. Chaque jour ñu tuumaal ma ci wax ju ñaaw, damay dugg ci commentaire yi, buñ newul fuune xabaan. Man samay employé ñemewuñ maa xool bët ba di ma teg loxo wala nga may raay. Man Maam Ndiaye Savon mii, alal génnuma ko pour sete ko fleur, waaye damay génn pour setal deram, ndax wax yu ñaaw yi ñu koy wax. Dem nañ ba toog naan day lekk xaalisu Maam Ndiaye, dem nañ ba toog ne dafa lekk xaalisu Maam Ndiaye. Man Maam Ndiaye Savon, ma judd ci baadoola, yaru ci baadoola, màggee ci baadoola, waaye judd ci dëkkër baadoola gu yorul dara, fekk fa ngor ak jom ak dignité, nekk ci territoire yi di liggéey ba Yàlla sàmm ma, Yàlla teral ma, Yàlla may ma alal. Du ma jël sama alal di ko jox benn góor. Sama jëkkër ji su ma dóoroon ba diri ma, du ma toog di exposer sama sëy bi fii ci internet bi. Sama jëkkër ji su taxawoon ba réew mépp taxaw, mu jël micro fase ma ci digg mbooloo, du ma taxa direct waxal ko lu ñaaw. Ndax xam nga lu tax duma ko waxal lu ñaaw? Sama doom yi dama leen a jur ci farataak Yàlla ak sunna Muhammad, nàmpal leen, te mooy seen baay. Te ba ma juree sama doom yi ba tey mi ngi may soutenir, musuma dem bàyyi ma, musul taxawaalu. Waaye nag day doon ni soo toogee ci sa biir sëy di sëy ba gisatoo lu la neex, danga naan dégg ni soow mu ñu wayal, ndax jeeg laa te gaynde laa, te lu man lu ma naqari dama koy lijjanti ba mu mel ni kocc. Man góor damay respecté. Pour sénégalais yi xam ni man Dignité moo ma sonal ak fulla ak fayda ak personnalité. Man jigéen ñi bàyyiwuñ sama jëkkër. Chaque minute di wax ci sëyu Maam Ndiaye, ngeen arrêté. Bi mooy dernière sortie. Amul kuy taxaw ci àddina ne Maam Ndiaye lii la ma wax ci sëyam, daa xulloog jëkkëram, daa def dara ak jëkkëram. Yàlla bi muy tudd sëy dafa tudd tas. Te bu ma tasoo nit awuma ci gàcce, parce que dama sëy bi ma waree sëy, muñ li ma war a muñ ba Yàlla fekk si ma. Musuma mooy sama jëkkër, musuma taxawaalu sama jëkkër, musuma bett ak góor, musul gis sama téléphone yëfu ñàkk fayda. Te mi ngi may dégg, su déggee li may wax. Je te respecte beaucoup. Tey buñ ko interrogé woon, jigéen ju mu gën a respecté ci àdduna dala naan Maam Ndiaye Savon laa gën a respecté, ndax bi may doxaan sax musul fekk góor suñu kër. Bi may doxaan musul fekk téléphone sama kër ba ñu wax ma dara. Mu doxaan ma ba ma doy ko, mu takk ma ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad. Kon man duma wax waxu ñàkk fayda, duma def defu ñàkk fayda. Tuumaal bu ne dañ ma koy tuumaal, waaye nag ba ma toogee siwuma, kenn xamuma, kenn tuumaalu ma. Kon tey nag siw dafa metti, lu ne lañ may wax. Man bañ naa ko ba fu ma voyage du ma nangoo génn, kenn du ma gis fenn lu dul jënd sama bagage, duggaat sama kër, dugg sama hôtel. Du ma taxawaalu, du ma wax waxu ñàkk fayda. Ci internet laa nekk. Ku nekk nag yaa xam li sa màttalal. Damay sëy mu neex loolu, waaye jigéen buy sëy, bu sëyam yëngoo, day toog régler ko ba sëyam na degg. Man jeeg laa, man Maam Ndiaye jeeg laa. Man su may sëy la rekk tax di sëy te séentuwuma ci dara, te Yàlla rekk tax. Su ma gisee sama sëy lenn loo xam ne neexuma, damay toog ne degg ni sow mu ñu wayal, ndax gaynde laa te góor duma yàpp. Sama jëkkër a gën Sénégal. Damay dem ba dégg ñu naan Maam Ndiaye Savon jëkkëram dafa sàcc xaalisam. Man sama jëkkër a gore, man sama jëkkër a baax, man sama jëkkër dafa juddu ci alal. Sama jëkkër dafa judd ci alal. Bi ma koy xam, plateau lañ dëkk, seen kër pare Tëngéej, ñu dem dëkki Tëngéej, mu takk ma xeeb ma xeeb bi. Dama ko fonk, dama ko fonk. Xam nga lan moo tax ma fonk ko? Dara taxul ma fonk sama sëy. Xam nga lan moo tax ma fonk sëñ Fallou mi? Ndax damaa ne ci sëy bi mu metti loolu. Xaayaan ku dëkk ku dégg séeréer, ma toog di ñaan guddi, di julli, di jàpp ba Yàlla may ma ci doom ju góor, ma duppee ko sëñ Fallou. Sëñ Fallou ful sama lépp, yokk sama lépp, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaanu waajur. Teguma ci kenn ci àddina ku dul Alaaji Fàllu Mbàkke. Sama yaay man bi ma jur mi ngi may seetaan, ndax bu ma taayalee live rek day may seetaan. Sama papa la même chose, dañ may seetaan. Sama papa boo ko woowoon nga interroger ko ne ko Maam Ndiaye lu mu jotee ak jëkkëram, barki Seydina Muhammad munu la ne lii la jotee ak jëkkëram. Sama yaay la même chose. Man sama sëy man la engagé. Man awma xarit ci sama sëy ku may toog di la expliquer, awma àndandoo ci sama sëy ku may toog naan la sama sëy lii. Amuma kenn koo xam ne dama laa yaayoo ba sama sëy bu yëngoo damay dem ci sama kooku ne ko carrément sama sëy wala lii. Maa ngi dégg lu ne, maa ngi dégg lu ne, maa ngi gis lu ne, ñu ngi may wax lu ne, ñu ngi may woowee fu ne, di ma wax lu ne, ma toog di muñ lu ne. Muñu ma ko nag ndax ñàkk fayda, ndax man ku ma xool man Maam Ndiaye Savon xam ni gaynde laa, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ne. Man sama ñàkk ragal dafa jaaxal sunu famille. Soo ma tëjoon ak gaynde ma toog xaar ba mu lekk ma ba suur, sunu waa kër jël yax yi dem sànni. Ragaluma dara. Dama bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéenay génn di wax ci sëyu Maam Ndiaye ngeen arrêté. Bi mooy dernière sortie. Amul kuy taxaw ci àddina.
Maam Ndiaye lii la ma wax ci sëyam, daa xulloo. Mu doxaan ma ba ma doy ko, mu takk ma ci farataak Yàlla ak sunnas Muhammad. Kon man duma wax waxu ñàkk fayda, duma def defu ñàkk fayda. Tuumaal bu ne dañ ma koy tuumaal, waaye nag ba ma toogee siwuma, kenn xamuma, kenn tuumaalu ma. Kon tey nag siw dafa metti, lu ne lañ may wax. Man bañ naa ko ba fu ma voyage du ma nangoo génn, kenn duma gis fenn lu dul jënd sama bagage, duggaat sama kër, dugg sama hôtel. Duma taxawaalu, duma wax waxu ñàkk fayda. Ci internet laa nekk. Sama buumu sëy bi, képp ku ma sa taxaw ne naa def naa ci dara Maam Ndiaye, internet lañ ne ñëppay génn wax. Duma ñàkk fayda, duma waxantu wax bu ñàkk fayda. Sëy ak tas ñoo ànd, te bis bu ma tasee, barke Seydina Muhammad, annonce bi du ngeen ko dégg fenn ku dul ci man mii. Te mënumaa taxaw ci àdduna bépp ne man tasuma, tasluwuma, ba pare tas di ko nëbb. Ku nekk nag yaa xam li sa màttalal. Damay sëy mu neex loolu, waaye jigéen buy sëy, bu sëyam yëngoo, day toog régler ko ba sëyam ne degg. Man jeeg laa, man Maam Ndiaye jeeg laa. Man su may sëy te Yàlla rekk tax, di sëy te séentuwuma ci dara te Yàlla rekk tax, su ma gisee sama sëy lenn loo xam ne neexuma, damay toog ne degg ni sow mu ñu wayal, ndax gaynde laa te góor duma yàpp. Sama jëkkër a gën Sénégal. Damay dem ba dégg ñu naan Maam Ndiaye Savon jëkkëram dafa sàcc xaalisam. Man sama jëkkër a gore, man sama jëkkër a baax, man sama jëkkër dafa juddu ci alal. Sama jëkkër dafa judd ci alal. Bi ma koy xam, plateau lañ dëkk, seen kër pare Tëngéej, ñu dem dëkki Tëngéej, mu takk ma, xeebeel am, mu ànd ak man ci ngor. Seen famille yor nañu lu ne. Seen milliard bu ma ko tegoon, 1 milliard su ma ko tegoon fukkut ay bëtam. Sama jëkkër sëy naa moom am ay million, musta lekk sama ñaar dërëm. Kaay ubbi poset bii. Sama jëkkër sëy naag moom am ay million, musul lekk sama ñaar dërëm. Bu ñu daan tukki, day jënd billet, ma jënd sama billet. Barke Seydina Muhammad laa leen giñal, Kazu Rajab laa nekk. Man bu ma daan tukki, sama jëkkër da daan jënd billet, jënd sama billet. Kookoo gën a gore ci àddina. Sama jëkkër dafa may soutenir, musuma dem bàyyi ma, musul taxawaalu. Waaye nag day doon ni soo toogee ci sa biir sëy di sëy ba gisatoo lu la neex, danga naan dégg ni soow mu ñu wayal, ndax jeeg laa te gaynde laa, te lu man lu ma naqari dama koy lijjanti ba mu mel ni kot. Man góor damay respecté. Pour sénégalais yi xam ni man dignité moo ma sonal, ak fulla ak fayda ak personnalité. Man jigéen ñi bàyyiwuñ sama jëkkër. Chaque minute dañ koy woo, chaque minute dañ koy envoyé message. Dangay woo sama jëkkër jot ma, man Maam Ndiaye Savon, wax ma wax ju ñaaw, ma toog di reetaan. Ndax góor bu la bëggee dalay takk rig la ci kër. Man dañ ma takk rig ma ci kër. Kon wax ju ñaaw buuseloowu ma, jëf ju bon buuseloowu ma, wax ju bon buuseloowu ma. Man sama sëy bi duma ko exposé. Maa gën a réew, maa gën a dof Sénégal, maa dàq wax lu ma neex, waaye pas sama sëy bi. Xarit yi may àndal ak ñi may fréquenté, na ci kenn génn ci internet rek ne Maam Ndiaye lii la wax ci jëkkëram, wala Maam Ndiaye dafa tas, wala Maam Ndiaye dafa jot ak jëkkëram, lii la ma expliqué. Amul. Man amul xarit bu may xaritool ba war la toog di la wax sama bis. Ki jur sama doom yi, sama doom yi war a sigg ci réew mi, ñu toog ñu naan seen yaay waxoon li seen baay. Jamais de la vie, du ma sa am ci àddina, ndax sëñ Fallou laa yaakaar, te dama am doom ju góor, te benn doom bu góor laa am, bu duppee ko sama sëriñ bi. Toog tey di toroxal baayam pour lan? Pour sénégalais yi ngeen noppalu. Duma ci waxaat te tey laa ci gën a wax. Bis bu ma toogee bañ na Maam Ndiaye Savon fase nañ ko, du ngeen ko dégg ci kenn, ci man mii ngeen koy dégg. Ndax man jëkkër ji ma am damaa respecté, jëkkër ji ma am daf maa nawloo, jëkkër ji ma am du ma yàq, jëkkër ji ma am du toog di ma waxal lu ñaaw.
Sëñ Bada nag, Yàlla moo dafa ma boole ak moom. Dama ko bàyyi woon àdduna ak àllaaxira ba réew mépp xam ko. Mu dëpp di ma woo téléphone, ma ne jullit bu jàppee nit ki woo ko daa war a bàyyi. Te bi ma bàyyee ba tey, mu suñu waxante lu ñaaw, mu suñu séq wax ju ñaaw, mu suma woo ba ne ma sa sëy lii, ba ma ne ko ci lii, mu suma ko woo ne ko sëñ Bada lii, mu suma ko woo ne ko sëñ Bada dama bëgg nga yàqal ma doomu aadama. Les bes mais moo lu ko sëñ Bada preuve bu mu am nga waxal ko ko, da leen koy génne ak ku mu mënti doon. Mais li ma lay ñaan mooy dee ma waxal lu baax bu dee danga maa bëgg. Booy direct di ma waxal lu baax, mais pas sama sëy. Sama sëy duggaluma ci kenn, te bu ma amoon lu may expliquer it duma la ko expliquer, ndax ndaya gën a foor ki ëmb doomam 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey. Te sama yaay boo ko laajoon xamul lu ma wax ak sama jëkkër. Soo ko ne woon Maam Njaay daa xulloog jëkkëram, mi ngi ci sa kër gi, boo ko laajee dala naan ak bari sutura. Man sama la mu lekkul du ko wax kenn, lu mu du ko wax kenn. Kon ay mbokk yoo gën a jege, ki ma gën a jege bokk ak man ndey ak baay muy Kumba Jam yi, munu la ni carrément lii la joteeg jëkkëram. Kon ñi ci mbedd mi duñu xam lu ma joteeg sama jëkkër. Damay sëy, jeeg la man. Buñ ma fase woon it, suba suba ma am jëkkër, te teguma ko fenn lu dul xol bu jekk, xol bu rafet, du taar du dara. Waaye buñ ma fase woon sax damay référé si, ndax wutuma jëkkër. Xam nga luy sama jëkkër? Sama liggéey bii. Chaque jour ñu tuumaal ma ci wax ju ñaaw, damay dugg ci commentaire yi, buñ newul fuune xabaan. Man samay employé ñemewuñ maa xool bët ba di ma teg loxo wala nga may raay. Man Maam Ndiaye Savon mi, employé ñemewu maa teg bët, xool ma xool bu yàgg ba di ma teg loxo di ma raay. Ku mu mënti doon. Mais li ma lay ñaan mooy dee ma waxal lu baax bu dee danga maa bëgg. Booy direct di ma waxal lu baax, mais pas sama sëy. Sama sëy duggaluma ci kenn, te bu ma amoon lu may expliquer it duma la ko expliquer, ndax ndaya gën a foor ki ëmb doomam 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey. Te sama yaay boo ko laajoon xamul lu ma wax ak sama jëkkër. Soo ko ne woon Maam Njaay daa xulloog jëkkëram, mi ngi ci sa kër gi, boo ko laajee dala naan ak bari sutura. Man samay mbokk lii lañ may seedeel. Du yëg dara ci kenn, du yëg dara ci sëyam. Samay mbokk soo leen ne woon Maam Ndiaye Savon, xam nga la lañ lay wax? Du yëg dara ci sëyam, du nettali kenn ci sëyam. Sëyam lam fa dund du ko wax kenn, la mu lekkul du ko wax kenn, lu mu naanul du ko wax kenn. Kon ay mbokk yoo gën a jege, ki ma gën a jege bokk ak man ndey ak baay muy Kumba Jam yi, munu la ni carrément lii la joteeg jëkkëram. Kon ñi ci mbedd mi duñu xam lu ma joteeg sama jëkkër. Damay sëy, jeeg la man. Buñ ma fase woon it, suba suba ma am jëkkër, te teguma ko fenn lu dul xol bu jekk, xol bu rafet, du taar du dara. Waaye buñ ma fase woon sax damay référé si, ndax wutuma jëkkër. Xam nga luy sama jëkkër? Sama liggéey bii. Chaque jour ñu tuumaal ma ci wax ju ñaaw, damay dugg ci commentaire yi, buñ newul fuune xabaan. Man samay employé ñemewuñ maa xool bët ba di ma teg loxo wala nga may raay. Man Maam Ndiaye Savon mi, employé ñemewu maa teg bët, xool ma xool bu yàgg ba di ma teg loxo di ma raay. Ku ma àndal rek ci yërmande laa ànd ak yow, ku ma àndal rek ci dignité laa ànd ak yow, ku ma àndal rek ci personnalité laa ànd ak yow. Man employé du ma xool xool bu ñàkk fayda. Ñii ngeen di wax samay doom lañ, Yàlla ñoo ma boole ak ñoom, ñuy liggéey ak man mu rafet loolu, ma yërëm leen, teg leen sama place, di leen defal lu nekk, toog ak ñoom. Waaye ñu fu ñàkk fayda bu ma ko doon def, dinaa ko dundee feneen fu dul sama place bi. Du ma def yi fu ñàkk fayda, du ma wax waxu ñàkk fayda, du ma dugg ci lu ñàkk fayda. Loolu nag laa amoon pour leeral ko Sénégalais yi. Tey sortie bi bu ma ko defoon, damaa waroon a ambiance, damaa waroon a kaf, damaa waroon a reetaan, dama waroon a lu ne, ndax tey dama dërmal bis muy bisu Alaaji Fàllu bi. Sénégalais yépp ñëw wuyu si ma, bis bi réussir, ma kontaan. Démb wax na baas bi, démb lu ne lu ne gis naa ko ci man Maam Ndiaye. Nit ku ne ñëw na, nit ku ne ñëw na, fu ne la nit jóge. Image bi ma daanoo, ñu ne dañ maa sotti lu nekk. Yàlla rek laa taxaw ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Maak. Nit mënul ci man lu toll ni tarafatal ay ni. Bi ma dërmalee bi, sama yaay daa dem wuti ay ñaan jox ma. Bi ma joxee ñaan yi, dama koo sànni ci buntu duus bi. Damaa sangu ba pare, tari juróom-ñaari sëñ Fàllu, sotti ko ci ndox mu mujj mi, këppoo ko, moo ma aar ba sama bis bi passé. Man kii rek laa àndal, man kii rek laa doyloo, Sëriñ Fàllu rek laa doyloo. Daw ma lu toll ni tarafatalaay. Yéen ñi may topp nag te bëgg Maam su may sëy, gisuma man ci lu ma neex, dama naan dégg Ba gis li ma saf. Waaye bis bu ñu taxee, man sama jëkkër boo ko doon may ay milliards du taxaw fase ma. Te man it boo ma doon may milliard du ma taxaw ñaan baat. Milliard soo ko taxawoon ne ko fasel Maam Ndiaye, dul fase Maam Ndiaye. Maam Ndiaye rek la bëgg. Lijjantiwul lu nit am, lijjantiwul lu Maam Ndiaye am. Waaye li ngeen koy tuumaal bari na, li ngeen di wax ci deram bi bari na, li ngeen di wax ci tuuma ñaaw na. Bàyyi leen sama sëy bi te Yàlla rek tax. Man wax leen ma lu ne, man mën naa dékku lu ne, ndax man gaynde laa. Waaye Maam Ndiaye, yéen laay waxal, bu leen déglu ma Samba, bu leen déglu ma Demba. Bis bu ma tasee, man maay taxaw na leen carrément damaa tas. Jeeg laa, góor damay respecté ba koroog yombal xiyaam. Jëkkër ju ma am daf may respecté ba koroog yombal xiyaam. Su may sëy gisuma man ci lu ma neex, dama naan dégg ba gis li ma saf. Waaye bis bu ñu taxee, man sama jëkkër boo ko doon may ay milliards du taxaw fase ma. Te man it boo ma doon may milliard du ma taxaw ñaan baat. Milliard soo ko taxawoon ne ko fasel Maam Ndiaye, dul fase Maam Ndiaye. Maam Ndiaye rek la bëgg. Lijjantiwul lu nit am, lijjantiwul lu Maam Ndiaye am. Waaye li ngeen koy tuumaal bari na, li ngeen di wax ci deram bi bari na, li ngeen di wax ci tuuma ñaaw na. Bàyyi leen sama sëy bi te Yàlla rek tax. Man wax leen ma lu ne, man mën naa dékku lu ne, ndax man gaynde laa, waaye doomu jàmbur la. Man dékku da man ma may dékku, ndax maa opté internet, maa opté ñëw ci internet, maa opté ñëw ci réew mi, maa ñëw opté ñëw ci réseaux sociaux yi, man maa opté toog ak journaliste yi di wax. Kon yàq leen ma, wax leen ma lu leen neex, ndax man gaynde laa, duma daw. Mu bu dee dafa nekk ni bu neexee nga taxaw, bu naqaree nga daw, buy neexaat du la fi fekk. Man mën naa dékku lépp, waaye lu jëm ci samay doom, sama sëy, sama yaay, sama papa, nga la bàyyi leen ngeen ñëw ci man. Man mi bëgg internet, man mi ñëw ci internet bi, man mi ñëw 24 heures sur 24 ci internet bi di wax, nga la yàq leen ma, nga la wax leen ci man lu ñaaw. Samay bàyyi doom, bàyyi leen ko, ndax ku baax la, ku ma bëgg la, ku ma suturaal la, ku ma teral la, ku ma teral la, ku ma nawloo la. Barki Serigne Touba, ndax bi may takk awma dara, sunu kër pauvre, te tey mi ngi waroon a takke ay boroomi million, ndax ndeyam boroom lam bu diis la. Mu ñëw ci banlieue bi, xool ki gën a pauvre, takk ko, ànd ak moom ci souffrir boobu ba Yàlla teral ko. Kon kooku amoo dara loo leen koy wax ci internet bi lu dul jaajëf ak jërëjëf. Dama leen di ñaan rek, sëñ Bada, waxal ma man lu baax, waxal ci man, boo may wax waxal ma lu ñaaw, waaye ngir Yàlla ak yoon dama la ko ñaan, sama jëkkër bu leen ko taf, bu leen ko wax wax bu ñaaw, samay doom bu leen ko wax wax bu ñaaw. Sama jëkkër dama ko bëgg te duma toog di ko wax wax bu ñaaw, te duma toog ci internet di ko yàq. Duma ko naree yàq, Yàlla na ma Yàlla yàq jour boobu. Loolu nag laa amoon ci lu may wax. Kontaan naa bu baax a baax. Léeg-léeg day baaxoo nga génn leeral, parce que wax ju ñaaw baaxul. Chaque jour damay dégg lu ñaaw, mais léeg-léeg dafay baax nga génn leeral. Kontaan naa ci yéen, sant naa Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant Alaaji Fàllu maag fii ma tëdd. Xool leen, fii laa fanaan. Man fu may tëdd sax, sëñ Falloo may, sëñ Fàllu moo ma tiim, moo yor sama lépp, moo may aar, moo yor sama cumbukaay. Kii rek laa yaakaar. Kon ragaluma, ngir Yàlla ak yonent, bàyyi leen wax ju ñaaw. Maa ngi jéggalu tous les Sénégalais, parce que tey warul woon, bis bi waru ko woon. Tey dañu waroon génn remercier, te après dinañ jëm, parce que damay liggéey, damay jàmb. Man du ma noppalu. Bis bu ma noppalee koroog yombal xiyaam la. Damay sama place ubbi na, damay ñëw liggéey, damay jàmb ay diw, jàmb ay saabu. Kontaan naa ci tous les Sénégalais, kontaan naa bu baax a baax. Léeg-léeg nag day baax nga génn leeral. Maa ngi jéggalu bu baax a baax bu dee damaa wax loo xam ne waruma koo wax. Maa ngi leen di jéggalu te du noonu woon bisu tay bi. Kontaan naa Mel Trésor, kontaan naa yéen ñëpp kontaan.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañ xam ngeen ne nag man neexul ba neexul, waaye damaa weex donc suba ba léegi doomi xaraam yi mën nañ xëyee tey ku taf jox sa morom naan Mara di peuple wax na lii, wax na lee, te man li ma wax sarab ndeyam nekku ci. Dama na leen Mame Ndiaye Savon du n'importe qui, loxo yu ko bàyyi loxo ngeen taxaw. Loolu ba ma koy wax du tey. Mame Ndiaye Savon am na lu nekk ci moom loo xam te ne lii ma leen wax ay kilifa xam nañ ci dara. Am na ay kilifa yoo xam ne tey mën nañ ay milliards ci Mame Ndiaye Savon, parce que dafa am lu nekk ci moom loo xamante ne nii kilifa yëpp a ko soxla. Ku ko kilifa gu ko jot da ngay tàkk. Moo tax ma ne jëkkëram ba tey bu ko téye woon 10 loxo na ko téye 1000 loxo.
Parce que Mame Ndiaye Savon dëgg-dëgg tàkkagut, te bala muy tàkk na 40 ans yi mat. Man li may wax dama koo xam, dëgg rek laay wax. Lii moo waral man leen Mame Ndiaye Savon loxo yu ko bàyyi loxo ngi taxaw, parce que man xam naa dama yëngatu ci mbirum lasaraar, di yëngatu ci mbirum yooyu. Man duma waxantu. Monsieur Faye sama xarit la, nit ku baax la. Woo na ma ba ma ñëw teral ma, jox ma tubéy, jox ma yére, jox ma sax ay verre, lépp, jox ma xaalis. Kon kooku sama nit la, nit ku baax la, ni ma del jàppale maam, bëgg maam. Yéen a may dégg. Mame Ndiaye Savon nag li mu wax dégg ngeen ko. Ku muy nekkal da nga koy respecté, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam, parce que Mame Ndiaye Savon chaque jour mu taxaw wax leen ne leen moom monsieur Faye démb la woon bi mu amutoon dara. Te loolu dafa gore rek di ko wax, parce que Mame Ndiaye Savon même boo amul dara sax, yow góor dina la fekk def ci yow ay milliards takk la, parce que da ngaa jongo ma mel ni nga war a melo pare nekk nitu wërsëg. Mame Ndiaye Savon nitu wërsëg la, bokku la jeeg gi. Mame Ndiaye Savon jëkkër ju mu sëyal, barke Seydina Muhammad, da ngay yokk mais doo dellu ginnaaw. Loolu ñuy def la saar xam nan, war nañ ko xam, nan ko xam nan baax li may wax. Kenn du taxaw di ma weddi. Xool leen doole ji mu àndal. Soxna Aïda Diallo sax bi muy am âge Mame Ndiaye Savon amul doole ji. Maanaam kii di Cheikh Béthio da koo gunge pour mu mën a am doole ji, ñu teg ko loxo. Mame Ndiaye Savon kenn tegu ko loxo, nii la ko Yàlla bindee, mu ànd ak dooleem ji. Te lii ma leen wax, bala ngeen ciy xam dara, xaar leen ba Mame Ndiaye Savon am 40 ans, incha Allah rabbi, barke Sidi Biram Fall, di ngeen gis leneen lu gën a yeewu ci Mame Ndiaye Savon lu dul lii. Du nitu simple, dafa am lu mu àndal. Moo tax képp koo xamante ne yaa ngi jéem ci dara Mame Ndiaye Savon, moo xam ngay wax ci moom lu bon wala nga koy jéem a liggéey, lii doxaan sa ndey sax doo ko xam. Man maa leen wax loolu.